Ñi sant Yàlla, mbokki jullit yi, cant gu amul àpp. Yàlla ma di jéggalaa kon tey nangu tuub. Yàlla nañu Yàlla jéggal te nangul ñu suñu tuub. Ñi seere ne moom buur boobu rek moo am lañ war a jaamu te bañ koo bokkaale ak dara. Di seere na sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam ci ñun. Lépp lu dig njub luy texeel doomu aadama, Yàlla yónni na ko ko. Luy diiney dëgg it tey dëgg fa suñ boroom, Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala yónni na ko ko, mu joxe ko, jotal ko ba mu mat sëkk, feeñal ko. Tey faw mooy tege ca kaw rek, ndax moom rek la Yàlla bëgg. Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala digal ñu julli ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxoon ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi lalamina innaka hamidun majid. Allahuma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi lalamina innaka hamidun majid. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ragal Yàlla ak góorgóorlu ci topp Yàlla. Di fàttali it nag ñu bokk dellu ci Yàlla, tuubal ko, ndax kat ñun ay jaam rekk lañu. Ab jaam nag bu seetloo boppam, ñaari tiit rekk a nekk ci kanamam, ñaari tiit yoo xam ne saa yu nekk mu ngi ci moom. Ndax ab jaam amut lu dul xéewal yu ko Yàlla defal, walla boog mu jàdd boroom. Ñaar yi nag lu ci nekk jar na tiit. Ba tax na su dee xéewal yi la Yàlla jox te def ko mu dib natt ngir nga mën a defar xéewal ga muy yokk, da ngay féetewoo di sant Yàlla, Yàllay dolli. Nga xam ne saa yoo noppee sant rek, jàppal ne yaa ngi xañ sa bopp ay xéewal. Wala boog jaam bi yëg ne moom saa yu nekk mi ngi jàdd, te jàdd bu mu mën a doon nag, bàkkaar bu mu mën a doon, tuub rek a ca jaar. Kon jaam bi saa yu nekk war nay tiit, war nay jàq ci boppam, ndax tuubam googu nangul nañ ko ko wala nanguluñ ko ko, njëgguloom googu ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko. Kon saa yu ne dafa war di dëkkee, ginnaaw xamul ci boppam lu bari, saa yu ne dafa war di dëkkee di sant Yàlla, waaye it saa yu nekk dafa war di dëkkee di tuub, ndax xamul ndax ñi am na luñ koy toppam déet. Ku ñuy wax Xaalid ibn Ma'dan dafa am lu mu nett li jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy hadisul qudsi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, jële ko ci suñu boroom tabaraka wa taala. Hadisul qudsi dafa am, hadisul nabawi am. Hadisul qudsi mooy loo xam ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy wax di ko jële ca boroomam, mu sa wax ko ko te du alquranul karim, mu wax ko na ko boroom bi waxe. Hadisu nabawi nag mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax te wax ko ci maanaa moo xam ne léegi moom moo toggale baat ya, mbaa mu jëf ko, mbaa sax it nag nit def ci wetam dara mu ba ko ca. Loolu lépp day taxaw taxawaayu xaddis. Kon diggante xaddisu nabawi ak xaddisul qudsi lii moo leen xàjjale. Mu wax ne Yàlla suñ boroom dafa wax ne jaam bi ma gën a bëgg ci sama jaam yi day mooy jaam yi nga xam ne ñaari jaam yi nga xam ne dañoo soppante ci sopp mu man suñ boroom tabaraka wa taala, ak gaa yi nga xam ne seeni xol saa yu nekk ma nga ca jàkka ja, ak ñi nga xam ne dañuy dëkkee di yewu ca njël di jéggulu. Ñii de ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a bëgg. Ñooñu la suñ boroom di wax ne saa yoo xamee ne namm naa mbugal, namm naa wàcce mbugal ci kaw suuf, bu geesoo ñooñu rek bàyyi mbugal ma. Dal di soppi mbugal moomee jëmee ko feneen wala mu jëmee ko ci leneen. Mooy gaa yu baax yooyu yi ngay dégg, mooy gaa yu baax yooyu ñu doon tudd ca suñu xutba bee weesu woon.
Ñooñu xeet wi da leen amal njukkal, xeet wi da leen a war di ñaanal, xeet wi dafa war di taafentu ci seen barke. Lu ñu ñuy foyee. Junj doy na. Waaye Xataada dafa wax ne loolu ma wax day alxuraan a ngi leen koy tegtal. Saa yu nekk alxuraan a ngi leen di tegtal jàngoro ji nekk ci yéen, waaye saa yu nekk mu ngi leen di tegtal li leen war a saafara. Jàngoro ji nekk ci yéen te nëbbu ci yéen moo di ay bàkkaar, te saafara si ko war a saafara nag mooy jéggulu borom bi tabaraka wa taala, mooy al istixfaar. Seydina Ali daana wax ne man de damaa yéemu ci koo xam ne kii dangaa alko te la la musal, la la war a musal nekk ci sa loxo. Ñu ne ko lan moo ko ci war a musal? Mu ne la ko ci war a musal de mooy al istixfaar. Lu mu mën a doon rek istixfaar mën na koo toppale, bu dee mbëgg mbugal bu jëm ci jaam bi wala bàkkaar bu mu def. Mu teg ca ne istixfaar Yàlla du ko sol kenn koo xam ne namm na ko mbugal. Xanaa jàngu leen ay alxuraan ji Yàlla suñu boroom di wax ne walladina ida faalu faxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li dunubihim. Xanaa jàngu leen loolu? Loolu lii lay tekki mooy kon kenn ku nekk jàngoro de ñi ne ci yow mooy bàkkaar ya ngay def, waaye la la war a musal ca jàngoro ja mu ngi ci sa loxo. Mooy lan? Al istixfaar, astaxfirullah tabaraka wa taala wa atubu ilayh. Loola mooy li suñu borom di wax ne gaa yi nga xam ne saa yu ñu defee lu ñaaw, ab ñaawteef, mbaa ñu def bàkkaar boo xam ne dañ caa tooñ seen bopp, seen xel dem ci seen borom, ñu jéggalu, ñooñee de gaa yi suñ borom dana leen jéggal. Ndax moo wax ne wa man yazlim, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirullah yajidillah ghafuran rahiman. Loolu it alquranul karim. Képp ku def lu bon mbaa nga tooñ sa bopp, boo xam da ngaa bokkaale, moo xam da ngaa njaaloo, moo xam da ngaa naan sàngara, waaye sa xel dem na ci sa borom tabaraka wa taala, nga jéggalu sa borom, suñu borom dana la jéggal. Yonent bi waxaat ne képp koo xam ne baril nga luy jéggalu sa borom de, Yàlla suñu borom dana la defal bépp njàqare bu nekk ci yow lu koy wuññi, ak bépp xat-xatit suñu borom dana la ca defal noo ca génne. Te it bu dee wërsëg Yàlla dana la ko jox, te it dana la ko joxe ci anam boo xam ne mosoo koo foog mukk. Kon astaxfirullah day wuññi njàqare, astaxfirullah day génneb jaam ci ay xat-xat, waaye astaxfirullah itam day yokk wërsëg.